Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen di jaar war ñaa leen jàmm ci Gassa TV. Tey la mardi 20 mai 2025, ñu ci xibaar yi dañ cee door rek la xew ca Yëmbal Comico. Ñu ne nag foofu nag lu toll ci 1 milliard yoo xam ne la ay faux billets leen. Ñu ne daal foofu ci benn appartement lañ ko doon defare, nga xam ne si daal bu ñu woowee police yi waajal ba jekk dem ba foofu. Ñu ne nag ñoom ak police yi dañu doon soxante ay bal, ba am na sax ñaari agent police yoo xamante ni si daal ñoom jot nañ cee blessé. Ñu ne kenn gi sax moom ci mbagg mi lañ ko gaañ. Ñu ne daal ki nga xam ne daal moo jiite woon chef de gang bi nag, moom ma nga hôpital. Ñu ne daal foofu ca Yëmbal Comico fa la xewee daal, mu doon lu doy waar loo xam ne daal ay faux billets yu toll ci 1 milliard. Mbirum Alima Fall, ñu naan ko Alima Sipo nag, moom nag may nañ ko liberté provisoire ginnaaw ba nga xam ne si lu toll ci ay weer mi ngi woon fële ca kaso ba, ndax liñ ko doon toppee rek mooy di jaay ay produits yoo xamante ne si amoo ci sañ-sañ, ba ñi nga xamante ni si daal ñoo jiite woon wàllum pharmacie yi porte plainte woon ko, ba moom mii ñu mujjoon ko jàpp. Mbirum Ismaïla Madior Fall la ñuy waxtaanee nag. Ñu ne Ismaïla Madior Fall nag, ginnaaw boo xam ne wuyu ji woon na tey jii fële ca pôle judiciaire, ñu ne nag finalement dañ koo mujj bàyyi. Waaye nag ginnaaw bi ñu ko bàyyee nag, dañ koo takkal bracelet électronique lañ ko takkal, nga xam ne si daal moom moo fi indi woon. Ñu ne lañ koy toppee nag maanaam mbirum gerte lañ koy toppee, ba pare nag di ko toppee loo xam ne si daal moom maanaam lu askan wi bokk la. Ñu ne sax ñaar ñi nga xam ne ñoo ko tuumaaloon ca mbir mi sax, ñoom yóbbu nañ leen kaso, waaye moom mi daal dañ ko takkal bracelet électronique, nga xam ne si daal këram du ko génn, maanaam du génn sax Dakar bay mën a dem faneen daal. Ñu ne daal loolu lañ ko takkalee gun ba ay mbiram di gën a leer. Dañuy waxtaanee mbirum Zarko. Ñu ne daal moom mi demoon fële ca MMA ba ca réewum Côte d'Ivoire. Ñu ne daal dafa am koo xam ne si daal dañoo jote woon ba Zarko jotoon koo jam dara. Ginnaaw boo xam ne si nag ñëw na Sénégal nag, procureur dafa sàkkoon ñu jàpp ko, ba Zarko sax ñu bari dafa yaakaar na, ñu bari dafa jàppoon ne dafa daw, waaye génn di def vidéo di leeral daal ne moom demul fenn, te mujjee naa sax wuyu ji bi ay mbirum ñu ngi koy topp ba xam fu muy mujj.